Autorité ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, wala bokk ñi nga xam ne ñoo bokk nekk ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, Touba Al Mahrousa, yoo tàmbalee ci maire bi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu woowee waa ONAS. Yaakaar naa ñoom ñoo seq wàllum ndox meeg xeet yooyu, comme ci diggante boobu xëy na rawatina ONAS googu. Di leen wax ne jéye ji amoon ci fan yi la jàll ci pencum Kër Ñang mii, muy ndox mu bari mi fi, inondation bi fi amoon sax lay wax, comme mën nañ ko tudde noonu, nga xam ne demoon na ba daanaka xaw tuut penc mi war a bokk kër yi ko war yëpp fees ak del ak ndox, ba mu mel ne tuyau bi moo yàqu woon. Ba léegi nii nag amaguñ ci solution, gisaguñ kenn. Ñëw nañ nag teg seeni barrière ak seeni déviation, comme fexe naan fii ku bu fi oto jaar rek ndax daa am ay jafe-jafe yooyu. Mais boobu léegi gisaguñ dara daal. Ñu ngi sàkkuwaat ci képp koo xam ne yaa ngi déglu suñu kàddu ci foo mën a nekk rek, nga fexe ba boo mënee jàllale message bi wala boog boo mënee dagg.